54 minutes à ma montre. Arbitre bi consulté na ñaari mbër yi. Balla Gaye 2, Tapha Tine, dimanche 21 juillet 2024, fii ci arène nationale, journée Albourakh Production. Combat empereur, combat empereur la ñuy bëre diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine moo, Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw. Oh, jàppante bi tel na, jàppante bi. Door, door, xartal. Tapha Tine, Balla Gaye. Combat bu gaaw. Door. Tapha am na ñaari ngemb. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha ngay. Tapha am na ñaari ngemb. Tapha ñaari loxo yi jàpp na. Balla Gaye 2 loxo yi jàppul. Balla ngi door. Balla ngi door. Yéemu naa ci Balla Gaye 2. Yéemu naa ci Balla Gaye 2.
Balla Gaye. Première round, Balla
Tapha Tine moo ngi ci ardo.
Borom ni maa ngi ma Matari Mbay Jaañ, El Hadj Basirooy sa baay, Mariam Diop Matari sa maam, donc Mari Matar mani ma maa ngi ma Matari Mbay Jaañ, kafere yaa ko maam, ana Papa Jaañ dulay woo, Papa Jaañ ñi doo see moroome. Mama Tari Mbay Jaañ Ndogo fari wutaan borom ni ma Gadiaga doomaalaw asoy sa yaay Cheikh Gadiaga sama doom ju góor gi laay woo ini toppe doomi garmi yaa ngi ñëw man de Cheikh Gadiaga du laay woo ñii doo seen moroome.
Tapha Tine, Balla Gaye 2.
Malo ba sa tegi joor doo maalaw du ba maalaw la wooye Cheikh Gadiaga sama doom ju góor jange maalo bi maalo du laay woo ñii doo seen moroome.
Alaaji Mor Njaay laay woo.
Cheikh Gadiaga maalo biri maar maalaw may sa tedd joore Cheikh Gadiaga maalaw biri ma sama doom ju góor jaangi ci kaw waaye.